Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias si suba ak léegi. Ci kaddu gi Cheikh Tidiane Diagne moo fa daal di féete, Alioune Ba daal di féete ci machine bi, ci wàllu digital bi soxna Yacine Pouye. Tey ji nag ma daal di fi wuutu Serigne Abba moom mi nga xam te ne ajuma gi day bër. Mohamed Ndiaye moom tey jii dafa jël yoonu boppam. Voilà, tey boo xoolee kër gi ñëkk seq mooy Diagne.
Comme
Cheikh Tidiane Diagne ak Matar Diagne.
Comme dab.
Passepartout, maa ngi lay ziar.
Ñi nga xamante ni duñu daw, duñu absenté.
Maa la wax.
Duñu biddanti.
Liggéey om muy la mayo.
Yàlla suñu jàmm yàgg.
Jaajëf, amal jàmm.
Maa ngi lay ziar Diagne.
Di la fay.
Di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp. Fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm, di sàkku tamit ci ñoom ñu ñaanal ñu jàmm. Sama waaj, maa ngi lay ziar bu baax.
Di la fay, di la fay. Naka dëkk bi nag?
Waaw, dëkk baa ngi nii. Instant nee na tekk de.
Ah, dal na de.
Ñuy waaj tabaski gi.
Yàlla na wéy. Loolay coow li nag fu mu toll Xarum tabaski, dégg naa Ndakaaru moom xar dafay ñàkk.
di nag. Waaj tabaski gi. Waaw, mais Diagne, bu fekkente ni dafa ñàkk, na ku nekk def li nga mën. Boo tëddee nga nelaw.
Looluy dëgg.
Dégg nga wax ji? Instant bii, ñun ñi nga xam ne ñooy borom kër yi, nañ ñu xaw a yërëm tuuti. Te xam ne dëkk bi dafa jóge ci crise. Te balaa muy rétablir, faaw ñu jël ay weeri weeri weer.
Da nga impacté wu fu mu toll.
Voilà, waaw, affaire dafa dal suñ kaw. Donc daal nañ ñu dimbali rek, li ñuy wax exempté. Ñu exempté ñu ci 2023 bii, tabaski 2023 bi ba 2024, incha Allah, ñaan Yàlla mu gën a neex.
Ñàkkum xar yi ñu ni la ko waral principalement Dakar moo di violence yi nga xam ne moo fi amoon, ba tax na gars yi daanaka ñemewuñu jóge dëkk ba indi seen i gàtt fii nii ci Ndakaaru, ndax dañoo njort ni bu yëf yi yëngoo yi tamit daanaka ñoom lañ ciy perte dana bëri. Waaye ci biir région yi quand même nee nañ am na ay xar.
Naturellement, ku bëgg xar, taal sa oto nga dem ci dëkk yi nga dem jëndi xar.
Mais ndax ñëpp am nañ moyen yooyu taal oto dem ci dëkk jëndi xar?
Non, mais Dakar sax dina am xar, Diagne.
Ah.
Gars yi dañ tabaski ci jàmm, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Fii jàmm rek moo fi xaj, leneen loolu jàmm xaju fi.
Jaajëf.
Balaa nga koy xam, jàmm ñàkk ci réew mi. Balaa nga xam jàmm rek a fi xaj, jàmm ñàkk ci réew mi.
Waaw, jàmm boo xasee ba ñàkk ko ci ngay xam njëriñam.
Dund nañ ko.
Waaw.
Dund nañ fi 2 fan yoo xamante kenn xamul fooy teg sa tànk.
ñaari fan yi nga xamante ni waaw, dëgg la.
Donc dañuy continuer di ñaan Yàlla jàmm.
Mu tombeek weer bu dee gars yi bëgg a dem jëli seen xaalis, bu ñu ko jël.
Waaw.
Ndax boobu banque yi saccagé nañ leen, gàpp yi saccagé nañ leen.
gis nga de banque yi tëj. Loolu nag Diagne, gis nga même kilifa yi, ah. Même kilifa yi am nañ ci rôle bu ñu war a jouer pour que dëkk bi, tous les moyens sont bons, tous les moyens, je dis, du ñu écarter dara pour que jàmm tegu ci dëkk bi. Comprendre nga? C'est-à-dire dafa am fu muy toll foo xamante ni yenn termes yi, force restera à la loi, nangam nangam, yëpp dëgg la. Mais pour ñu am jàmm, am benn cohésion ñu ñëpp, fu ñu ko mënti jaaree, par A ou par B, nañ ko def ñëpp am jàmm.
Mooy discours d'apaisement bi.
Voilà.
Voilà.
Parce que am ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci politique. Seen yoon nekkul ci politicien.
Sama genre gi.
Xëyuñu ba politicien fay leen. Demaluñu politicien, dikkaluñu politicien. Te ñooñu affaire bi day impacté wu seen kaw. Donc ñooñu foog ñu leen sóoraale aussi. Xam nga, di xool nu ñu mënee def ba ñëpp am jàmm, ku nekk xëy liggéey ci jàmm, wàcc ci jàmm, ne ci jàmm, réew mi ne ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ayca, ñu daal di sóobu si suñu premier numéro bu xalal li xalas plutôt. Li ma gis ni mooy fait version Sénégal.
Ñu wax ci Non.
La ca ne wala.
Bi nga xam te ne moom mooy jiitu mooy.
Aliou Ba.
Voilà. Diagne.
Fait avec tir balle.
Dañuy jógee, du ñu jógee ci kaaw insécurité. Su ma la xëy li xew Tivaouane, Diagne, doo ma gëm.
Dëkk gu sell ga.
Benn maire la boo xam te ne am na plus de 50 ans. Dafay jaay ay table ni mooy comme suñu maam yi nga xamante ni lu ñu nekk nekk mag terewul dañuy dem di liggéey. Day jaay ay mangook yooyu ci kaw tali bi. Bokk ci natt yooyu ñu xewal léegi mooy avec. Gis nga avec, suñ doon compter li mu yóbbu ci ay bakkanu doomu aadama. Bi mu commencé ak léegi avec.
Avec. Lan mooy natt avec?
Jigéen ñi dañuy créer benn kees. Ku nekk loo am nga dugal ci. 1000 francs, 5000, 10 000, day am koo xam moom mooy yore kees gi. D'habitude kees gi ay ñetti caabi lay am. Kenn ku nekk ci groupe bi yor caabi. Donc kenn ku mënul ko tijji tànk ñett ñëpp teewuñu. Suñ ko dajalee, d'habitude tabaski lañ koy toj. Suñ ko tojee, ku nekk loo am ñu jox la ko ci. Mën naa la limal ñoo xamante ni ci affaire avec yooyu lañ leen reyee.
Rey.
Parce que xaalis bu bari la, mais daf ci am fee boo xamante ni mënatuñ ko rappeler, parce que chaque fois bu ñu koy rappeler, famille wu ñooñu dañuy nekk ci benn tiis quoi.
Day beesaat ci ñoom.
Waaw. Maire bi bokk ci avec, su amee 1000 francs yóbbu. Su amee 2000 yóbbu. Avec bu ñu koy toj, d'habitude koñ bi dañ koy yëg.
Kees bi moo tudd avec.
Waaw. Dañ koy am na ay Thiès, am na Tivaouane, am na dëkk yu bari, jigéen ñi bari dañ koy def.
Bi ñu tojee caisse avec bi, maire bi jël xaalisam ñibbi këram. Li mu yóbbu matul sax 100 000 francs. Xam naa ni ka ko doon topp yaakaar ni maire bi moo yoroon avec bi. Maire bi daa tëdd këram ba 22 heures, 23 heures jaañ, nit yëg ci kaw néegam, tiire ko bal bim.
Gane ma.
Fetal.
Baa ñàkkul bakkanam?
Déet, Yàlla suturaal ko, bal bi ci tànk bi la dal. Tànku maire baa ngi nii.
Ma xool, allahu akbar.
Soo défilé di nga gis bal yi, parce que da koo tiire ba bal bi génn war ci suuf.
Bii nii ci pooj bi la.
Waaw.
Bii nii bal bee ngi nii.
Voilà.
Gis ba ñu roccee bal bi, ah.
Léegi nag maire bi wax na, mais comme dafa nekkoon ci kii, li mu ci wax bariwul. Doom ji dina ko complété.
Ok.
Mais après dinañ ñëw ci yenn erreur yi nga xam ne aussi am na ci mbir mi, ba ni ci police war a taxawee et tout, ak ni ñu xawee ci affaire yi. Nañ déglu élément bi.
Acca, bismillah.
Maa ngi lay wax ne la man daal camp bi dama jaaxal, ndax man tëdd naa bay noppalu, yéeg ci sama kaw lal, jëkk julli gee ba pare yéeg sama kaw lal, jëkk ba yàgg affaire bi kalaate sama kaw fi may tëdd, suuf sama bopp bi. Man xaw ma woon sax nu mu fi demee. Bi mu nee tay yi dama dee woon sax sama lampe kalaate wala dara, ndekete dama dóor bal bi ci kaw la koy yéegal, yéeg dóor ma bal bi ci kaw seng bi, dóor ma bal bi ci sama kaw lal, ma sama tànk bi bën. Bi may wàcc la deret di sang ma. Léegi ma wëlbati ko xool, gis bal bi itam wadd. Ma dem hôpital. Bi ma demee hôpital, ñoom it ñu xool, def rajo, def yëpp, def pansement, defar góom bi, defar yëpp. Léegi bu subaa laay def dem jël di sas, def nañ yëpp daal. Bu subaa ak jàmm laay delluwaat ñu xool police.
Waa maire bi mu ngi am 56 ans. Day jaay ci tali bi. Day def lu mu am, 1000 francs yu mu am, bu jaayee 1000 francs yu mu am wala lu mu ci am bénéfice, dem dugal ko ci avec bi. Mais tamit xamuñu ndax avec bi moo tax mu def li mu def wala déet, parce que njëkkoon nañ fi dajji këram, sàcc xaalisam bu bëri. Léegi nag ñu ñëwaat tey bëgg ko rey. Ñun loolu la ñuy wax, rey gi mu ko bëgg a rey, mais xamuñu ndax xaalis bi la wala avec bi la wala lan la ak lan la ci jublu, ndax xamuñu kan la, wax dëgg Yàlla. Maire bi daal la ngi nii, sësul fenn, amul kenn, moom rek moo dëkk ak doomam bu jigéen. Doom bi université la ne, moom moo fi nekk, bu jaayee wàcc moom rek mooy tëdd. Léegi loolu mooy problème bi. Maire bi daal la ngi nii, affaire yi dafa metti, metti na. Xam nga mag jëm dem jaay ba wàcc, dem jëli sa loo xam matul 100 000, ñëw tëdd, ñu tiire la balu pistolet, xamoo kaw la jógee, xamoo suuf la jógee, xam fu mu jógee tamit metti.
Gis nga Jaañ, mag mu am lu ëpp 50 at, comprendre nga? Xëy na amul njaboot gu ko jàppale, mu yeewu dem ci daani dooleem. Yow ponkul góor bu ne léng sa waay, amoo lenn looy xalaat, lenn lenn lu dul topp ko pour jéem a jël la mu yor ba koy dóori fetal.
Ah, mais xam nga def ko lu bon moom seetu ci loolu yëpp, moom la ko intéressé mooy li muy jël. Xëy na nag bu jëloon xaalis bi, dana jàpp ni peut-être que jaru ko. Mais bon, après li ma gëm ba gëm moo di que ñàkkul ni femme bi dañ ko filé.
Dañ ko filé.
Dañ ko filé, loolu laa gën a gëm.
Léegi nag am na leen lu ci am. Ndax bi mbir mi amee ci saa si, xam nga boo jaxasoowee ak yéen ñii, boo ko xamul wala mosuloo koo dund. Comme bal bi dafa génn, mais bi daa jël bal bi, téye ko ak blessure bi ni daj doon tuuroo noonu, yóbbu ko hôpital.
Gis naa ko.
Léegi nag bi ñu ko yóbbu hôpital, médecin bi du moom moo extrait bal bi, ndax bal bi daa génn. Bi ñu demee urgence, bal bi fekk na bal bi génn na te ñoom manipulé nañ ko ba pare. Donc moment boobu noonu médecin mënu woon woo police, parce que police deful constat bi fii affaire yi amee.
Deful constat
Léegi nag dafa jëlaat bal bi def ko ci gant, jox leen ko pour que léegi ñu def certificat médical ba pare pour mën a dem def plainte contre X. Léegi nag le problème qui se pose mooy moment bi muy dem foofu, certificat médical bi 10 000 francs la woon, te instant boobu maire bi yoru woon, yóbbaale woon 10 000 wala yoru woon 10 000 yoom fayee certificat médical bi. Beneen problème mu ngi noonu, parce que nit bu ñëwee ak urgence.
Urgence, ouais.
C'est-à-dire certificat médical 10 000 francs, moi je pense que même urgentiste bi nga xam ne moom moo ko dalal, waroon nag koo fayal wala mu may ko ko ci mag mu toll noonu, jóge condition yooyu ñu ko teg.
Non, xëy na même bu ko mayulee sax, mën nañu am ay procédures yi nga xamante ni mën nañu permettre nit ki am certificat médical. Après derrière, bu fekkente ne dafa laajte mu ñëw fay, ñu def ko, parce que y a des cas yi nga xam ne fii dañ leen di faral di jël, parce que ay urgence lay daal di doon dans les hôpitaux. Buñ leen jëlee, sauver leen ba pare. Buñ leen sauver ba pare, soog a lijjanti mbirum koppar.
Daa am yoo xam waroo sax fay, daa am yoo xam dafa war a gratuite, Diagne, daa am yoo xam dafa war a gratuite. Léegi nag police bu Tivaouane Nga xamante ne ñoom chaque fois genre situation yi bu amee secteur boobu, dinañ ci taxaw def ci enquête mucc ayib ba am ci ndam. Defoon nañ ko fi la fois passée ci affaire waa ji rayoon awa ba et tout. Ba ñu jàpp meurtrier bi et tout, ñoom ñi ngi ci dossier, mais le problème qui se pose, fi ñu waroon fi affaire waroon commencé la ñu raté. Dañ ko raté te mën nañ comprendre que ni xamuñu woon loolu, xamuñu woon ne bal bi waruñu ko woon manipuler et tout, et que dañoo war a dem porter plainte contre X et tout. Donc yoon mi ngi informé noo ci situation bi. Xëy na dinañ ci am ay nouvelles fii ak
Lu yàggul dara, incha Allah.
Semaine bi ñu ñëwaat, incha Allah.
Waaw, li ci mën tam rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm au moins mu retrouver li nga xam moo di wér-gu-yaramam.
Amiin waay. Waaw.
Voilà, dëkk bi nag moo ñàkk kaaraange léegi nag. Parce dëkk bi moo ñàkk kaaraange.
Arme yi ci biir dëkk bi bare na de.
Ah, mi ngi noonu de.
Ba dëkk bi bëri nay arme de.
Dama ne déet de.
Goon kese la.
Waaw, dama ne déet de.
Goon kese la. Leer laa la wax.
Am nañu si am autorisation, am ñi nga xamante ni moom c'est de manière clandestine, n'est-ce pas?
Ndax goon fu mu gis damay wàññeeku.
Moo nga noonu, man xaaral ma armé waat sama bos bu baax sax, commencé ko
Fu ma ko bu ma ko gisoon léegi damay génn studio bi.
Comme dëkk bi moom mooy loolu moom, te ñun moom ay fajar la ñuy xëy, Aliou. Ah, man jàpp naa ne génne naa sama bos rek, mooy jege nga ma rek, mooy fetal naa la bay, parce que dëkk bi wóoratul, kenn xamul lii lan la. Ah, paas.
Jaañ.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Aïcha, ñu daal di ñëw ci beneen.
Waaw, bii nag mooy bi nga bëggoon annoncé sànq.
Waa Kay, bii mooy fait version Sénégal.
Xam nga Xam nga da nga daan dégg ay jamono ñu naan comme ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk yu ñu wër nii, ñoo daan def ay profilu tubaab bu jigéen, ñëw doxaan la yow comme góor Sénégal et tout.
Lu mu tënk. Ci réseaux sociaux yi.
Waaw, après ngeen def appel vidéo, ñu tegal la benn vidéo pré-enregistré, enregistré la, yónnee la ko, di la chantage.
Kaay moom wax la, man dal na ma.
Voilà.
Dal na ma, xoola ci bureau Georges bi la ma dalee. Ma toog, mu insister.
Ba Kiiwuñu la.
Par Facebook. Déglu ma rek, mu insister par Facebook. Après ma jël appel bi. Ma jëlee appel bi, dafa commencé, ma commencé gis benn genre jigéen bi nga xamante ni mel ni ku may won ay cëram. Ma ne ko kàpp bloqué.
Pré-enregistré la.
Avancé.
C'est-à-dire il faut nit ñi comprendre loolu.
Man
Xam nga am na ku ma woo sànq bërki démb naan ma am na benn international sénégalais bu ma arnaqué. Daf ma woo appel vidéo. Vidéo bu ñu enregistré la. Dañ la koy tegal. Comment nga léegi nag waa ji, xam nga yooyu ci yeneen dëkk yi dañ ko daan dégg. Mais kii ab sénégalais moo ko def.
Nga ni ma.
Sénégalais bon teint, di làkki olof comme ñun.
Léegi ñoom lan lañ ci wut bu ñu la tegalee vidéo bu mel noonu? Parce que man kooku ba may woo, je pense que benn appel vidéo bu nga xam ne man mi sama kanam dana feeñ.
Voilà, léegi xam nu ñuy def, comme ñoom bu ñu la tegalee benn vidéo jigéen bu sumeeku la ñuy tegal.
Waaw.
Ñoom ñooy wax ci suuf. Genre day wax ci suuf mel ni comme kuy wax ak yow naan la sumeekul, affaire yooyu quoi. Yow tam boo amul xel, nga sumeeku di ko wan say cër. Moom mu enregistré vidéo bi.
Kay, après chantage la.
Su paree nag yónnee la ko nag, ne la yónnee ma nangam.
Ca Yàlla.
Waa ji dañ ko def loolu. Te sénégalais moo ko def.
Ah.
Sénégalais.
Waaye mbon amul sénégalais, amul ñàkk doon sénégalais. Bon moom boo bonee rek bon nga, amul nationalité.
Waaw, xam nga feneen boo xamuñu ko woon fii.
Ah.
Mënuñu ko woon bokk.
Ah, léegi nag ñu ngi jikkoo yu bon de fu mu toll nii ci réew mi.
Déglul.
Aca.
Benn xale bu jigéen ak benn xale bu góor, ñoom ñoo ma teg dil, yor samay vidéo. Chaque jour ñu laaj ma xaalis, ma envoyé leen. Léegi nag dem naa ba mënatuma, porté naa leen plainte, mais gëwuma ne plainte bi gars yi ñu ngi ci taxaw. Léegi nag ñu ma menacé chaque jour, dinaa dañuy envoyé vidéo yooyu sama yaay ak sama tante, xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi yëpp. Xaw ma fu ma jëm vidéo yooyu noonu, xaw ma fu ñu ko jële, xaw ma dañ ko montage, xaw ma dañ jég saa rek envoyé ma ko. Te tamit gis naa ne sama kanam moo ci ne. Ñu may menacé nag. Sonn naa torop, sonn naa, xalaat naa ba fu xalaat yem, sonn naa torop. Instagram la en fait, ñoom dañu envoyé message le temps que ñuy waxtaan noonu. Après si lañ ma envoyé benn numéro. Bañ ma envoyé benn numéro, ñu commencé waxtaan Facebook, ñu balancé ma ay vidéo. Seulement que kooku ñooñu noonu ay sénégalais lañ, duñu ay étranger, duñu ay canadien wala français wala leneen ak leneen. Ku jigéen ki moom moo yor numéro 76 bi, numéro Tigo bi. Ku góor ki yor numéro 70 bi, numéro Expresso bi. Ku jigéen ki moo ma contacté Instagram, après viré ma numéro am, nee ma ñu dem WhatsApp waxtaan. Léegi ba ñuy waxtaan noonu di waxtaan, après si la ma wooyee appel, ñuy waxtaan ci appel vidéo yi. Mu wax ma ne yor na samay vidéo quoi, boo ma envoyé wul nangam sangam dinaa ko tas sa si monde bi, gaa yëpp jot ci. Après matul 5 minutes, ku góor gi woo ma téléphone. Avant may woo sax daf ma envoyé ay vidéo, envoyé ma samay image. Léegi ba ma envoyé samay image di ma chantage, seulement que bopp yi en fait sama bopp la quoi, sama bopp lañ ci def. Xaw ma montage la, xaw ma, mais Léegi après si la ma insisté di ma kii, ma envoyé ko 30 000, jox ko envoyé 30 000, muy insisté waat di insisté. Ñu toogaat ay jour, mu indiwaat débat boobu noonu, ma envoyé waat ko xaalis. Après muy insisté, ça fait maintenant quatre fois ma koy envoyé xaalis. Léegi nag dem naa ba mënatuma quoi, porté naa ko plainte, mais xaw ma ndax dina am suite quoi.
Léegi nag Diagne, gis nga yii buñ la ciy chantage ba nga séddee première fois.
Yàqu nga.
Mooy yàqu nga. C'est-à-dire munoo def benn erreur ba pare tegaat ci yeneen erreur.
Beneen erreur, effectivement.
Def nga erreur, contacté nañ la, ñu ngi lay chantage, bloqué leen, bloqué seen ay numéro fi nga xamante ne ñoom muy Facebook wala Instagram, tëj ko te toog jàpp sa njàmbur.
Parce que yi ay xeetu extorsion de fonds la.
Kese. Léegi waa ji koy chantage. Déglu waa ji.
Acca.
En fait yow yaa doon woo boy ba appel vidéo, après nga ne doo ko fay xaalis. Soo xamul kuy Ibou nag, demal nga jox la sama lien, soit nga ne noo kii waxul ak man, mais loolu amul importance. Li ma fi indi mooy sa jàmm yaram bi bopp, soit ma vidéo yi pendant 24 heures, vidéo yi circule partout dans le monde. Yàlla bu ma déggati. Soo xamul ko Ibou nag, demal mu laaj, soit moom dina la jox sama lien, nga dugg nga xool, nga ne ni kii waxul ak man. Jot naa même si sa contact yi, balay dara xew dama koy benn par benn. Benn affaire laa la mun wala wax nag, comme déjà nee nga guddi na, dinaa muñ fekk demee 9 heures dinaa ko laaj. Su jotul xaalisam, tu vas regretter. Te nag après dinaa la tegal ay preuve, dinaa la woon lu fi jot a jaar, nga xool doo gëm. Ok, déjà guddi na kay, 3 heures 57, demain 9 heures dinaa ko laaj. Su jotul si xaalisam, man sama dernier message bu may wax ak yow moo ngi. Bonne nuit.
Maa ko man maa préféré teg waa ji pour ay mbokkam wala ko xam Xam ni lii la nekkee ci réseaux sociaux yi.
xamee baatam.
Maanaam di arnaquer nit ñi, di leen chantage ak di leen saaga, wax yu ñaaw bi ngay dégg ay wax yu ñaaw la.
Mais dégg naa koy bii kay, xam naa ne moo ay saagal ak yu ne. Pression la koy dóor pour mën a encaisser.
Kuy mbokkam nga dégg ko, na nga xam ne xaw ma sa doom la, xaw ma sa jarbaat la, xaw ma sa mag la, lii la nekkee ci dëkk bi. Xaalis yi muy jël di leen ko jox, da koy sàcc, nit ñi di leen ko jox, ngeen koy lekk.
Man dama xamul sax nan la nit mën a ñàkkee dignité de la sorte bay mën a doxalee nii pour mën a am xaalis. Lépp lépp daa xaalis ko lal daal.
Mooy
Bon, après derrière waa ji xëy na def na erreur. Def na erreur, mais loolu mun jombul kenn. Erreur bu amee am na, dañ ko nax en réalité. Mais li ma mën a wax mooy les réseaux sociaux, lu ci nit mën a def rek na ko xoolaat bu baax. Képp ku ngay waxtaanal, na nga xoolaat bu baax la ngay seq moom. Képp ku lay def loo ay vidéo booy boo nang ka moytu, parce que dëkk bi sa waa ji ñun dañoo xeetoo léegi ay jikko yi nga xamante ni ñun dañoo doon jàpp ne ñeneen ñee bon, waaye yaakaar naa léegi ñun ñoo bon.
Na leer de. Toj na def.
Loolu lay dëgg.
Baax na.
Soppeeku nañ de.
Baax na.
Sénégalais daal soppeeku na, loolu moom am na moom.
Baax na.
Aha, ñu dem ci beneen.
Xam naa ni fan yi fii semaine bi dinañ ñëw ci mbirum affaire tukki yeeg yooyu noonu, dañ ko commencé tey sax quoi. Mais am na benn waay bu ñuy wax, su ma juumul, Babacar Dieng.
Babacar Dieng.
Waaw, yaakaar naa mi ngi dëkk boori Saloum. Bon, bu fekkente ne mi ngi ñuy dégg, mu contacté ñu. Waaw, parce que dafa am ay yeneen affaire yoo xam ne dafa bees te dañ ko soxla.
Da ngeen ko soxla.
Daal nañ ko dégg na, mais da nga koy woo téléphone, day sonné, dootul jot.
Doo ko jot.
Waaw.
Babacar Dieng.
Waaw.
Ca Saloum. Léegi.
Borom agence de voyage yi.
Waaw, mooy ADV moom moo tax nga abrégé ko noonu.
Waaw, ñoom ñooy wax seen doléance.
Agence de voyage.
Xam nga fan yii yaa ngi dégg yoonu Nicaragua. Nicaragua.
Kaay ma wax la, may ma.
Waaw.
Boobu itam lu yàggul dara. Kenn di sama jege ñaale.
Waaw.
Woo na ma, xamal ma nit ñi doon ma laaj ay information pour que nar a dem Nicaragua. Nan ngay def ci wàllum ay kii administratif. Mu wax ma ko, mu jege ma lool. Mu ma ko xamal ne que Nicaragua. Mu ne ma waaw, mu ne ma rakkam ma bëgg a dem. Te rakkam dafa nekkoon ci ay affaire émigré yooyu, yéeg wàcc yéeg wàcc affaire. Nekk sama waa ji, mu ne ma boo ma déggalee, sa rakk jooj bu fekkente ne dafa def ci xelam dem ay Nicaragua pour am lu mu suturloo, nekk mu toog dem na mooy sànku la.
Dama def ñaari mbir.
Fa laa ca yem, xaw ma ci woon nag li ci laxasu nag, xanaa nga wax ma ko ni de.
Sénégal
waaye sama xel ñaaw na ci saa si.
Sénégal dafa naqadee waxee. Dafa am suñu ay mbokk compatriotes yoo xam dañuy nekk États-Unis par exemple. Naan leen jël leen yoon bi, boo jëlee yoon bi di nga dugg États-Unis nangam, parce que Nicaragua en fait yoon la boo xamante ni Boo jëlee Sénégal Nicaragua amul visa.
escale la.
Sa Mauritanie Nicaragua amul visa. Mais boo fa wàccee après yoon suuf ngay jël. Jaar Mexique, xaw ma ay Salvador, pour dugg États-Unis.
Jàpp nañu que nu mu tuddee frontière États-Unis yi noonu la ne yamale ba dalay neex rek nga burux lu dugg.
Léegi dama ne même mexicain nga xam c'est des sud-américains.
Xam naa bu baax li ma la wax.
Pour ñu jàll frontière boobu.
Nga dam coow la xare.
Problème la.
Xare ba dar la.
Maanaam même application yi ñu leen jox seen téléphone pour ñu mën koo kii, pour mën a am laissez-passer pour dugg. Problème la, waxuma la ak yow africain, yow sénégalais. Léegi nag ni ñu ko waxee mu yomb noonu, dañ lay dóor te gis nga billet Dakar Nicaragua dafa cher.
Mais moom laa la wax, fa laa doon bëgg ñëw, c'est-à-dire que yow la ngay jël di ko investir pour jënd billet dem fii ba Nicaragua, loolu gëm naa ne boo ko jëlee am noo doxaleeg moom fii ni ci réew mi, di nga am as tuut boo mën a suturloo.
Fan yii passé jàpp nañ fi benn Sénégalais, teg nañ ko fi xalaas. Ñu jàpp ko ci booru Mexique bi noonu, ay cartel yoo ko jàpp, ay bandi.
Ay cartel, waaw, mooy kii drogue yi.
Comprendre nga? Du ko laaj xaalis ba benn Sénégalais moo ñu yónnee 500 $ pour ñu mën koo libérer. Mais agence de voyage, problème bi ñu ciy dund, xam naa ni dafa xaw a gudd, temps bi du ci xaj. Mais en résumé, booy yi dañuy ñëw jënd ci ñoom billet Dakar Nicaragua. Léegi ñu dem à un moment donné, compagnie yi dootuñu nangu di jël nit ñi di leen yóbbu Nicaragua parce que xëy na ñoom dañ koy bañ instant bii nii.
Dañ leen Dañ leen interpellé.
Wala am na ay kii, voilà. Léegi nag booy yi dañuy forcer pour dem. Soit bu ñu demee fekk compagnie bi annulé voyage bi, wala ñoom ñu forcer ba dem ba Nicaragua. Mu cóol. Dañuy ñëwaat fii porter plainte agence bi, nee nañ leen remboursé.
Ah, remboursé nag.
Alors que c'est pas remboursable.
Non, xanaa agence kay moom lu mu war a def na ko. Da nga ko ñëw ñaan ko billet, da nga ñëw pour jënd billet pour dem bërëb sàngam, dugal nañ la ci roppalaan ba yóbbu la bërëb sàngam kay, boo fa demee loo fa fekk yow.
Te du ñu yem ci jaay la billet, dañ lay informer ne la date tel bii mënoo cee dem wala date tel mënoo cee dem. Mais le problème mooy agence bu la informé, wax li mu lay wax, am na ku toog États-Unis Naan la gaa yaa ngi dugg, ñi ngi jaar Mauritanie di dugg nangam.
di la pressé.
Am na ko def vidéo naan la dugg naa Nicaragua laa jaar, fekk def na États-Unis 5 ans. Dañ lay nax, c'est-à-dire nit ñi il faut que ñu yeewu. Nga jaar ci àll bi dem ba ca frontière ba toog lekkoo naanoo amoo foo fanaan.
Ci Yàlla.
Ah waaw, baax na.
Ah, baax na, en tout cas gars yi di wax.
Loolu lundi dinañ ci ñëw.
Ah, yéeme na daal.
Te ma wax la, yëg naa fi kilifa yi mag ci réew mi yoo xam te ne ak diggoon nañ ci ay jigéen pour yóbbu leen Nicaragua.
Nicaragua.
Fanaanoo leen, jabaroo leen ba pare. Nekk rek jox ñu leen si ay billets d'avion, kii lañ leen jox, nu mu tuddati yooyu. Waaye tamit Jaañ, dimbali ma, man tamit man waruma fàttaloon ndax ba ma tukkee yàggul.
Invitation yi.
Déedéet.
Lan si?
Réservation billet.
Ah, réservation billet. Waaw, réserve loolu moom yomb naa lijjanti, boo agence boo dem ñu lijjanti la ko jox la.
Am na ci ndaw soo xam dem na ba aéroport ndeysaan moom. Yagar yagar rek réservation.
Te boobu fekk na yëf yi weesu na.
Waa ji yabaroon na ko ba pare. Dik ko billet d'avion pour Nicaragua.
Waaw, xam naa, mais boobu fekk na waa ji lijjanti nu muy lijjanti ba romb.
Tous.
Baax na. Te ngeen a yeew.
Ma ne, soo bëggee tukki tukki bu jaar yoon.
Damal ambassade.
Ba dégg votre attention s'il vous plaît.
Waa kay mbay.
Les passagers à destination de.
Waaw.
Nga dugg.
Boo jegee police des frontières ba pare. Boo ñëwee aéroport nga ñëw police des frontières.
Waaw, am na beneen.
Nga ñëw ñu récupérer Passeport, xool la ne la diw la, nga ne waa ana sa billet, nga ne billet baa ngi nii, ñu xool contrôler flash ne la jéggil.
Am na beneen. Boo toogee ba ñu la nag, ba ñu génnee la seen yooyu naan la bu avion bi defee nii yi ngay takk gilet bi ngay sol affaire bi xaw a tourné noonu nag, su boobaa nag Jaañ la nga mën a nag fly to fly.
indiqué ak yooyu affaire Maa la wax lii, amal jàmm.
Kontaan naa ci yow. Balaa ñu dem damay nuyu sama benn waay boo xamante ni Mamour, gis nga montre yi may takk nii.
Yow ñoo far Waaw, rafet na, ça c'est le haut niveau.
Moom la ñuy wax borom bawal montre, mi ngi nekkoon fii ci marché du port. Léegi tuxu na, ma nga Sandaga.
Daa yokku.
Waaw.
Waaw, daa yokk noonu la.
Te day gën a yokk ba yëg ko nag.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla.
Moo yor samay montre.
Waa kay, mi ngi noonu, rafet na trop, macha Allah.
Naal boole ak moom.
Amal jàmm yow paas.
Jaañ, boo weekend.
Jërëjëf Diagne Naar.
Jaajëf.
Allez, jaajëf Alioune, jaajëf Yacine.